Sujet yu am solo bokk na ca nag nañ koy defee vendredi bu nekk li ci daara yi. C'est très important ñuy dem xool daara yi la ñu rek daal di indi, nañuy rek daal di jàppale suñu ay doom pour ñu mën a kon daal di dugal alxuraan kon ci seen bopp. Maa ngi gis yenn ci réseaux sociaux yi, ci page bu Mamoun, nga demoon ci ay gone yi nga xamante ni ñoom ay xale yu jigéen lañu, mais mokkal alxuraan loolu ba ma ko déggee sama yaram bi dafa daw, Mamoun.
Macha Allah, jéena ba ni nga ko waxee rek dafa am solo lool. Moom Soxna Jaara Buso, ginnaaw bi mu wattoo alxuraan, taxul mu bàyyi alxuraan benn yoon, tax sax mu sanc daara di fa jàngal ay jigéen. Bu njëkk ba doon na jàngale nag, waaye daara ji mu sanc ay jigéen rek lañ fay jàngal. Macha Allah, ay xale yu ndaw ñoo fa nekk. Ñu demoon fa nag nemmeeku daara ji, waxtaan ak moom ci dundin wi ak nekkin wi. Mu xamal ñu fa lu bari itam ak ponk bu ñu ci sësale sax, muy alxuraan ak weeru koor, ban taxawaay la ci jullit bi war a am. Loolee lépp yaatal nañu ci. Dañuy dem seetaani élément bi rek, suñu del see daanu ko gën a yaatal, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mamoun, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax a baax, te di leen jaajëfal ci teewaay bi ngeen teew ci daara ji tey, muy daaray Soxna Jaara Buso, internat Soxna Jaara Buso, di daara joo xam ne mi ngi sosoo ci daaray Sëriñ Xabibu Mbàkke, muy daara joo xam ne ma nga fële ci Parcelle.
خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان.
Li tax a jóg daara ji dëgg-dëgg moom, ku ne xam ne mooy jàngale alquran ba wattu ko wattun wu sell, wattun wu rafet, lépp lu ci aju ci ahkaamu tajwid, ci maxaarijul xuruuf, ñu di ko jàngal xale bi ba mu wattu alquran ci wattun wu rafet te sell. Ginnaaw bi nga xamee ne ki gën a néew, gën ngaa bari at, ñu ngi jël ki nga xam ne moo am 5 at fii ci daara ji ngir tàggat ko ci mokkal alquran. Bu demee ba ci kanam itam, balaa muy mokkal sax, waaye bu demee ci âge yu xaw a ràññee, dinañuy di ko jàngal lenn ci diineem, waaye wutal leen tam ab maître français boo xam ne mooy ñëw di leen gunge pour ba nga xam ne bis bu ñu mokkaloon itam war a demaat feneen jàngi, moo xam nasaraan la wala leneen, seen âge du egg foo xam ne ni da leen tardé, ndax fekkoon nañu xaw a for dara dara ci njàngum tubaab mi.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Dëkkin wi moom, niñ ko xamee, ku ne xam ne daara kër la moom. Lépp loo xam ne seeni waajur ñu ngi leen koy taxaw ci seeni kër, ñu ngi leen koy taxawul fii ci daara ji. Moo xam ci dundin la, moo xam ci toppatoo la, moo xam ci lépp loo xam ne rek dina war ci xale, incha Allah fii ci daara ji ñu ngi leen ciy taxawu, di ci def lu am solo. Ku wax alquran sa xel dem ci weeru koor, waaye weeru koor bu egsee itam xelu jullit yépp dem ci alquran, ndax ku ne xam na ne alquran ci weeru koor la ko sunu boroom wàcce. Chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Taxawaay bi ci jullit war a am, mën nañ ne sax da koy yokk, ndax ku ne xam ne jullit ak alquran moom dañoo war a dëkkoo, waaye nag weeru koor dafa rawati.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا. صدق الله العظيم.
Sadaxallahu lazim, macha Allah, xale bu ndaw di tari alxuraan, vraiment day seddal xol. Nee naa ba ma ko gisee ci sa page, j'étais vraiment très très contente, oui.
Macha Allah, Jéena ba ni nga ko waxee rek, moom soxna Jaara daa doon jàmbaar lool ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci xale yi. Ndax boo xoolee yàgg na jàng alxuraan ci ni mu ko waxee ci ndigalu borom këram. Waaye ginnaaw bi itam da ngay gis ne daara ji bi mu ko sancee sax yàggul, ci la 6 mars bi passé ci la ko sanc, matagul sax weer. Waaye lenn ci waajur yi dañ ko wóolu lool, tax ñu koy jox seeni njaboot ngir mu jàngal leen alxuraanul karim. Moo tax lu toll ci 32 ña nga fa ci ay jigéen kese nag di jàng alxuraanul karim. Daara ji nag dafay jël benn nombre boo xamante ni bu fa yeggee rek nee na dootul jël. Kon nag képp koo xamante ni doomam bëgg na mu jàng alxuraan rek, mën naa gaaw dem ca Sicap Foire fekk fa soxna Jaara Buso. Mu am programme bu am solo boo xam ne nag daf koy teg ci Jàmbaar la wallaahi, ndax boo gisee daara ji ni mu dëkkooree xale yi, boo demee rek yow ngay xam ne fii kat mi ci xale yaa ngi ci dans les bonnes conditions yoo xamante ni bu ñu leen ci tegee dinañ mën a jekk alxuraanul karim, te loolu dafa am solo lool.
Jàmbaar la de soxna si.
Moo tax ñu sawar lool ci demoon fa. Programme bi itam ba ñuy leeral ci wàllum njàng alxuraan moo fa am. Xale bi itam danañ ko gunge ci français ngir bu mokkale alxuraan mën cee continuer. Waaye itam yamul foofu, da ngay gis ne am na équipe bu nekk ci ginnaawam, ñiy fóotal xale yi, ñiy létt xale yi, ñi leen di sang, ñi yor seen wàllum wér gu yaram. Loolee lépp équipe la boo xamante ni dafay nekk ci ginnaawam. Kon liggéey la boo xam liggéey bu jafe la. Mu am leen lu ñu fa marqué lool, ma ne woon naa fa ñëw yaatalaale ko fi, ndax daf ci am xale boo xamante ni France la juddoo ba am 13 ans, daal di wax ay waajuram ne leen dama bëgg a ñëw Sénégal jàng alxuraan karim. Ñu boole kook soxna Jaara, ma nga ca daara ji, moo doon tari sourate Mariam. Kon moom li ñu koy encouragé di ko ñaanal rek, moom la ñuy ñaanal xale yi.
Ay jigéen rek ñoo fay nekk.
Ñoo ay jigéen waaye ñoo fay nekk. Leen ñaanal Yàlla may leen ñu mokkal alxuraanul karim, ndax jigéen kat wax na ko ci biir waxam, mooy société bi, bu baaxee rek lépp baax. Te yu mel ni war naa gën a mën a bari ci daara yi, ay jigéen ñu leen jàngal alxuraan ba noppi di leen jàngal français, te loolu dafay am solo lool ci éducation wu xale bi. Di ñaanal xale yi fa nekk rek, Yàlla na leen borom bi defal barkeb alxuraan ñu mokkal ko ba noppi itam mën a jariñu ci mbooleem li xam-xam incha Allah.
Mais Question par exemple bii ñëw très très souvent mooy est-ce que par exemple pas xale fanaan fa, mais est-ce que am nañ possibilité par exemple ci période de vacances wala dara, xale dem passer fa la journée, c'est-à-dire que mu dem fa 9h ba 18h, après mu ñibbi?
am solo lool. Loolu moom xam naa lu may gëstuwaat la, ndax ñu bari ñu ma koy laaj. Xam naa loolu tamit ba xam day jël xale ci vacances wala day yendal xale bi. Dinaa Incha Allahu taala bu àjjuma bii di ñëwaat.
ko def waay. Benn candidat ngi nii.
Ma leeral leen ko incha Allah. Ñu bari xam naa bëgg nañ seen doom ñëw fa. Soxna Jaara, ñu ngi lay encouragé bu baax, di la jaajëfal, di la wax ne métti woon nag ci ay kàddoom bi muy wax. Nee na métti woon na lool ngir mu am kër bu mu def xale yi pour jàngal leen, waaye gannaaw bi borom bi dogal na ko ba fee mu nekk nag da koo luyee. Ku ne xam ne daara moom daanaka seen jafe-jafe li ci ëpp location lay doon. Kon dañuy ñaan képp koo xamante nii rek am na lu mu jàppalee nit ku baax, nay jël, moo xam dund la ak lu mën a doon, bu mu ko xeeb, na koy jàppalee ñooñ daara, dañ koy soxla bu baax a baax. Jane ba ma fas yéenee soññe nag ci jullit ak alxuraan, rawatina bu weeru koor ñëwee, ndax loolu mooy suñu mission ci kaw suuf, fexe ba nit ñi bëgg alxuraan rek. Ñu fàttali alxuraan dafa wàcc ci guddi 17 ci weeru koor, commencé ci iqra bismi rabbika alladi ba ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaamu diinan. Diirug wàcc alxuraan toll ci 22 at, ñi ne 23 at. Mu làmboo mbooleem atte yu nit ki war a xam, waxoon naa ko fi. Waaye nag wa innahu la dikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Boo ëllëgee kenn ku ci nekk danañ la laaj ani nan nga doon dundee ak alxuraanul karim. Lu mat a bàyyi xel la. Mu bëri yiw nag, bëri ngëneel lool, bëri barke, ndax inna anzalna fii laylatin mubaaraka, dañ ko wàcce ci guddi gu barkeel. Nga gis na lépp lu jaxasoog moom sax dafay dem ba am barke, ndax wax nañ Jibril alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo wàccee alxuraan dafa mujjee doon sangu malayka yi, waaye mu wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci nit ñi, wàccee ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci mu xeetam, mu gën ci xeet yi. Waaye itam mu wàccee ko ci weeru koor, weeru koor doon weer wu gën ci weer yi, wàccee ko ci bisu laylatu guddi laylatu xadar mu doon guddi gu gën ci guddi yi. Kon alxuraan lu am solo la, lu màgg la, rawatina jullit bi koy jàng weeru koor, ndax dañuy wax ne yiw wi ci nekk mu ne su ko xiyaas ba ki nga xam ne sax bu mu jombalee boppam ne bu mënul ijji wala mënul liir bu mu jàng alxuraan, déedéet, moo xam mag la wala ndaw, ndax xadis ba dafay wax ne walladi yaqra'u alquran wa yatataxtaxu fiihi wa huwa alayhi saaqilu ajraani. Nee na booy jàng di ca sonn, di ci ijji, di ci def coono, coono boobu dañ la koy fay, fay la jàng bi, kon ñaari tiyaaba ngay am. Daal nañu soññ na leen, soññ naa leen yéen jullit ñi, na ngeen jàng alquran bu baax, ndax iqra'ul quran fa innahu yati yawma alqiyamati safian li ashaabi. Jàng leen alquran, jàng leen alquran, ndax bu ëllëgee dafay ramm ay gaayam. Ñu daanelee ci baytu Cheikhul Xadim rek, mu ne xultu fa man yurid ridar rahmani fal yusbitan tilaawatal qur'ani. Mu ne boo bëggee ngërëmal Yàlla suñu borom, na ngay sax di jàng alquran. Àdduna neex na lool, liñ fiy dajale, liñ fiy am, liñ fiy bëgg lépp am na solo, waaye day jeex. Lan mooy dëgg? Alquranul karim. Kon ñu ngi lancé appel ci jullit ñëpp, bu weer koor ñëwee, képp koo xamante ni ijji rek nga mënoon, maa ngi la koy ñaan ci sama jëmm ju xeebu ji, nga jéem a wut ku la jàngal Liir.
Yow loo ñuy fàttalee koor gi?
Waaye te fekkente ne mën nga jàng benn isib wala ñaari isib, na nga góorgóorlu bu baax, yokk sam njàng, ndax weer la woo xamante ni weeru promotion lañ koy wax.
Amuy tiim lekk yi ñu lay fàttali koor.
Saa boo ci jàngee benn saar, buñ la waroon a fay 10, 100 lañ lay fay. Kon dina baax lool ngeen bàyyiwaat xel téere bi di
Man balaa xaw ma balaa sant tey moom nee naa d'accord naa yére bi tey ku ba sant Jàlloo na nga ñëw ma jox la ko.
Waaw.
Ñu ngi tiim yi ngay waxu koor, mais vraiment Mamour tamit li ñu ko fàttali, ñun koy xam nañ ni le 13 la wala le 14.
Xam nga nit ku ne bisam la am.
Waaw.
Te amul lu gën a alxuraan moom amul lu dul weeru koor ci la wàcc.
Waaw.
Ah, nañ ko fonk rek te mooy.
Waaw, nee fonk nañ weeru koor. Non, bilaay fonk nañ ko torop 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 torop. Waaye nag du tiim lii nga ñuy fàttali weeru koor.
Loolu rek commencé nañoo suur nii pour kii.
Non mais vraiment Mamour tamit.
Maa ngi koy jégalu bu baax. Waaye yi nekk ci alxuraan laa leen yéene rek. Boo jàngee benn ñu fay la 10, bu dee weeru koor duñ la fay 10, 100 lañ lay fay.
Wallaay xam nañ.
Ëllëg yawmal qiyaama lu fa waaye am ci yiw du doy.
Da nga war a bàyyi ba vendredi prochain nga fàttali ñu koor gi.
Maa ngi jéggalu, maa ngi tuub bu baax, am jàngale lañ ci jublu woon rek, bu dëngee rek.
Man damay feebar, weeru koor bi yëpp damay feebar.
Yàlla jéggal jubee, yàlla ñëpp am jàngale rek lañ ci jublu woon rek. Ñu koy jéggalu bu baax di jaajëfal.
Déedéet, bu jéggalu, non, on rigole juste. Li nga wax nekk na lu am solo, dañuy kaf rek. Donc nekk na lu am solo. Wax nga dëgg sax, yenn saa yi sax jeudi, woor jeudi ak lundi, dégg naa dafa baax, dafa baax torop torop torop. Voilà, loolu la moo ci solo.
Jëf yi jeudi ak altine ci la ñuy yéegal jëfi jaam ñi. Baax na lool nag, sa jëf di ànd ak koor dafay am solo lool.
Léegi est-ce que amul benn aaya wala benn kii boo xam mën nañu ko tari bu nekkee yow da nga ragal xiif? Parce que xam nga am na nit yoo xamante ni ñoom du ñuy lekk lu bëri, en fait dañuy grignoter. Mais bu ñu xësee ba ne koor a ngi nii rek dañuy feebar. Sama genre dañuy jeex tàkk.
Xam naa ndax suñu borom du tege mukk lu du teg nit lu mu àttanul.
Waaw.
Defe naa ne bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jege yàlla suñu borom mooy ñu wattandiku regg. Regg moom foofu la ay yi tàmbale. Waaw, lekk ba suur baaxul ci ab jaam.
Nañu moytu regg, waaye tey moom dañuy regg, nañu yàlla baal. Sophie, nañu yàlla baal, tey dañuy regg.
Dañuy
Dafa ne regg baaxul. Waaw, lekk ba diis.
Waaw.
Dafa ne baaxul, man tey yàlla ñu yàlla jéggal parce que tey dañoo nar a Waaw, yàlla nañu jéggal.
Te yàlla dinañu jéggal.
Waaw, nañu ko baalal rek. Waaw, yàlla baal ñu. Tey moom dañoo nar a regg li nekk ci table bi yëpp, macha allah.
Incha allah, am na solo lool.
Nekk na lu am solo, mais nag soxna soosu di ko encouragé bu baax a baax. Yombul.
Bi mu ko santee léegi matul weer. 6 mars ci la ko taxawal.
Déedéet kay.
Bëggoon na ko nag bu yàgg, depuis 2 ans muy wut kër, mais yàlla dogal mu am ko fii ci Waaw, mu ko 6 mars bii passé la ko taxawal.
Mi ngi koy doog a am.
Ñenn ci waajur yi nag am jaayante jox ko seen i doom, macha allah. Xam naa ne balaa yàgg dara dinañ fa demaat te dinañ leen wan ay xale yoo xam ne fa la ñuy mokkale alxuraan, ndax macha allah jàmbaar la.
Waaw, il faut retourner là-bas donc Mamoun. En tout cas di ko encourager bu baax a baax moom soxna si, mais aussi pour mu xoolaat peut-être yeneen stratégie yu muy jël kon pour mën a am xaalis, pour mën a toppatoo gone yi. Sànq maa ngi koy wax ne la vacances yi am na parents yu bëri yoo xamante ni dañuy soxla di yóbbu seen doom yi daara pour jàngal leen wala ñu gën a dëgëral seen xam-xam. Donc bu amee genre daara yu mel ni nga xamante ni ay jigéen dong ci nekk, ñi am doom yu jigéen ñi am même âge bi dinañu sawar 8 heures peut-être ba 18 heures seen doom nekk fa jàng alxuraan. Loolu aussi ngëneel la. Et puis c'est des activités de vacances yoo xamante ni nekk na lu am solo, mu gën xale yi di dem ca plage yeeg donc yi ni mel. En tout cas merci beaucoup, di encourager bu baax a baax soxna si. Ñi ko bëgg a dimbali nag, Mamoun, te ngaa joxe numéro bi pour ñi nga xamante ñoom ñoo bëgg a dimbali soxna si, comme ça ñu woo ko directement jàppale ko. Loolu itamit nekk contribution bu yeewu leen. Xam ngeen ne weeru koor bi, Mamoun wax na ko, mi ngi yegg si ci première quinzaine du mois d'avril lay doon. Ñu ci gën a bëri nag ci la ñuy def yenn action yi, surtout wàllum jàppalante, dimbalante, jàppal ma jàpp. Loolu nag bu nekkee mën nañ ci rek daal di baaxee soxna si, dina nekk lu am solo. Joxe
Waaw, mën nañ ko woo ci numéro bi 70 927 69 08, 70 927 69 08, ma nga nekk ca Sicap Foire. Bu ñu ko woowee rek dinañ ko jot incha allah.
Voilà, ku ci mel ni soxna Bali, xam naa ne incha allahu rabbi bu tàbbee ci noppam dana ko ci rek daal di jàppale bu baax a baax a baax a baax. En tout cas merci Mamoun ci li nga ñu rek daal di indil. 9h59, maanaam benn simili moo tere.